Di nuyu ami internetu Dakar Live yëpp, di leen wax ni namoon nañ leen bu baax a baax, di dellusiwaat rek ci émission bi nga xamante ni moom mooy Dakar c'est l'heure du débat, émission bi nga xam ni moom moo leen dëgtal lépp lu jëm ci wàllum actualité, que ça soit ci politique, ci people ak lépp loo xamante ni rek dafa ñeel réewum Sénégal ba ci sax bitim réew. Ñu ciy ànd chaque fois rek di ko daal di jagleel ñi nga xamante ni ñoom ñooy internet yi. Baal naa la nag ci pig yi nga xamante ni sànni nga ma ko.
Mënul ñàkk, sama waay nga. Waaye xam nga tey li ñu fas yéene waxtaane, faw ñu daal di koy bennoo. Dinañ waxtaane ci ponk yu bëree bëri, ndax tey pour xool campagne bi nga xam ne ci lañ nekk, mu nekk législative bi, gannaaw ba mu daal di ndar keppee sax, am na ci yu bëri yoo xam ne moo xam wàllum violence mu ngi ci biir leader yi, ku nekk dégg nañ ŋàññante bi mu ngi ci biir, waxante bu sew bi, ba ci Siteu mi nga xam ne sax dégg nañ pic yu ngande ngande yamu dóor rek ñi nga xam ne mooy ñoom Bour Gueweul ak ña ca topp ñëpp. Loolu ca kanam tuuti lañ koy daal di waxtaanee, waaye dañ koy wax ñu wéyandi rek di yokk partage yi, gën a abonné, daal di commenter li nga xam ne rek mooy suñu live bi ñuy dawal jamono ji, mu nekk l'heure du débat. Ku nekk nag daal di ciy xaj, ku nekk mën ci joxe itim sa participation. Nuyoo baa ngi noonu, ziar nañ leen bu baax a baax, daal di nuyu Moussa ak Mass mi nga xam ne ñoom it ñoo ñu daal di wétali ci biir kër gi. Adama, tey nag point bu njëkk bi ñu fas yéene waxtaane bokk na ci violence yi nga xam ne biñ fiy mujj ñun dañ ko artu woon ak suñu invité bi nga xam ne macha Allah xam-xamam dafa màcc, ñu koy remercier waat bu baax a baax, monsieur Ka. Mu artu woon jëmale ci li nga xam ne ñu ngi koy gis nemmeeku depuis début bi, mais mu am ci boo xam ne moom dafa gën a garaawati sax nag, mooy li amoon ca Saint-Louis bi.
Voilà Ndeya, donc mu nekk loo xam ni je pense que analyste yu bëri prédiroon nañ ko, ñu ngi ko doon wax. Donc mu nekk loo xamante ne xëy na ñu bëree bëri donc du doon metteel si ñoom, ndax bu ñu gisee na nga xamante ni moom la ñu tàmbalee woon campagne yi. Mu nekk nag une chose qui est très déplorable, ndax damay wax ni politique Sénégal actuellement fii ñu toll nii, donc nekk na benn domaine boo xam ni laaj na comme ni ñu defee ndëpp ci li nga xamante ni moom mooy justice, ñu def assise directement jagleel ko uniquement li nga xamante ni moom mooy politique. Parce que politique actuellement au Sénégal bëri na ay mbir yu fiy xew yoo xamante ni donc lu déplorable la, te tamit nekk na loo xamante ni nekkul lu ñuy soutenir. Tey politique bu ñu ko doon définir, dañ ni c'est l'art de bien gérer la cité. Et pour gérer la cité, je pense que dafa am ay identités yu remarquable yoo xamante ni nit qui est appelé, celui qui est appelé à gérer la cité, moom da ko war a am, c'est-à-dire il doit avoir une différence vis-à-vis des autres personnes, tant sur le plan comportemental, tant sur les autres plans. Moo tax ma ni il faut ñu defal ko li nga xamante ni moom mooy ndëpp, ñu waxtaanee carrément li nga xamante ni moom moo jëm ci wàllum politique, ba nga xamante ni yu bëree bëri yi nga xam ne jamono ji nemmeeku nañ ko, te ñu waxantee dëgg ba waxante dëgg, daañu ko gis ci li nga xamante ni moom mooy langue politique bi. Tey politique bu njëkk ba, ki nga xamante ni dafa nekkoon ci jamonoy ut, la nga xamante ni moom la doon xeexee moom mooy ay argument, la nga xamante ni moom la doon xeexee moom mooy programme, la nga xam ni moom la doon xeexee moom mooy ñëw ci kanamu sénégalais wala ñëw ci kanamu ñi nga xamante ni ñoom lay dagaan seen baat, mu wax leen la nga xam ne donc mooy dugg ci ay nopp, parce que ñun ñëpp ay nit lañ, ay doomu aadama lañ, tey itam ay borom xel lañ. Tey am na loo xam ni bu ko doomu aadama waxee, je pense que ci lay gën a mën a yomb pour convaincre ñu, mais je pense que waruñu ko mën a def ci violence. Ci dernières années yi ñu dund, dañu gis ni politique fii ci réewum Sénégal, niñ koy dundee dafa nekk dafa am, c'est-à-dire dafa déplorable, comme ni ma ko waxee à l'entame de mes propos.
Xeex rek ak xuloo, ngànnaay, defante yu bon.
Exactement. Tey comme ni ma ko waxee sànq, politique débat d'idées la war a ne. Politique ay argument la war a ne. Mais contrairement li ñu gis moom mooy politique boo xamante ni violence moom moo ko dominé. Tey dañu dem ba politique dugg ci biir kër yi. Tey da ngay gis ni sax ay nit yoo xamante ni ndayaa dañuy bokk benn kër, daan bokk benn bool ba daan añee. Politique dugg na seen biir ba bokkatuñu ay boolu añ. Politique dugg na seen biir ba nga xamante ni même kër yañ dëkkoon sax, da ngay gis ni dañu fay génn.
La sama waaja waxoon rek, nekk ci biir kër gi, toog ba mu neex ko, mu ne sama yaay nee na kër gi ku fi faral moom fi mu faral, mën ngaa ba bu dootoo waxati ci kër gi. Wala boo waxee di nga génn këram abal ko.
Exactement. Imagine toi politique dugg ci kër tey. Boroom kër gi am fa mu far. Keneen ki si njabootam am fa mu far. Donc tey différence boobu noonu am ci diggante li nga xamante ni moom mooy seen ay parti. Donc mun na jur sax benn
Benn divergence
divergence. Divergence day am non seulement, mais mun nañ ni problème boo xamante ni tey mun nañ xam fa muy tàmbalee te duñu xam fa nga xamante ni fa lay mën a jeexee.
Ci ñàkk Tàmbale boobu, Adama, man duma la dog, Yàlla bu la dee dog, mais dañu gis lu graaw, parce que tey bu ñu demee ba Saint-Louis ay nit gaañu ci, ay nit am gaañu gaañu yu metti, mais am leader boo xam ne dafa taxaw démb, déglu nañ ko ñun ñëpp, mu ni la ñu wane ci ay image Saint-Louis méngoowul ak la xewoon biir Ndar. Mën naa ko citer parce que mooy Bougane. Démb moom bañ ko dégloo ci li nga xam ne amoon na benn émission bu ñu ko invité ca këram gu mag ga sax, moom kër ga mu moom, dafa wax ni la ñu wax Saint-Louis ak la fa am bokkul, parce que image yi ñu wane amul. Nee na ñoom bu ñu xoolee seen cortège, ñu ngi toll ci 250 li nga xam ne ñoom ñoo yor seen sécurité, sur 80 ñoo xam ne ay oto lañ. Waaye ci biir ñooñu noonu ñëpp, bi ñu leen fuyee, jàpp leen, parce que dañu jàppoon ñi nga xam ne ñoom ñoo yor seen sécurité. Bi ñu xoolee ñëpp, nee na kenn yoru ci jaasi. Ñi ci yor paaka huit lañu war a doon. Mais est-ce que ana ngànnaay boobu, paaka Arme blanche lañ wax. Tey jii sa yaram mën na tàng, jël ko jam ko doomu aadama. Muy wax dem ba joxoñ baaraamu tuuma ñi nga xam ne ñoom ñooy wàllum ñoom ñooy takku der yi, police yi, ne dañoo jël benn grenade boole ko ci li nga xam ni moom la ñu wane ci ay image. Est-ce que moom waroon na taxawee taxawaay boobu noonu?
Exactement, ci laa doon ñëw, parce que dama doon def benn, c'est-à-dire dama doon def du général au particulier, ñëw ci li nga xamante ne xëy na moom moo indi Moom moo indi seen waaw, moom moo indi scène de violence.
Parce que bu ñu taxawee ci kër yi moom déjà. Ci problème mu Saint-Louis, parce que doy na waar.
Exactement, dinañ ci ñëw. C'est-à-dire dama doon expliquer rek politique ni nga xamante ni noonu la duggee ci biir dund gi ba nga xamante ni ba jaxase ko carrément. Comme li benn philosophe doon wax, en l'occurrence Socrate, da doon wax ni celui qui ne fait pas la politique subit la politique. Tey politique boo ko deful, da nga koy subir. Tey même ñi nga xamante ni tey les martyrs, ñu leen di ñaanal encore une fois, ñi deewoon diggante 2021 jàpp 2024, muy les 83, xaw ma 86 personnes, da ngay gis ni ñu si bëri ils étaient apolitiques. Mais da ngay gis ni politique moom mooy dugg seen biir, def loo xamante ni tey moom moo sax waroo ak la nga xamante ni moom mooy seen éthique wala mooy seen déontologie. Ci laa doon ñëw. Politique dugg na ci biir dund nit ñi ba nga xamante ni même suñu gëm-gëm, suñu ay croyance, politique da ko fragiliser. Tey kilifa diine day wax, un politicien wax, waxu politicien bi la ñuy gën a jàpp ko waxu kilifa diine. Kilifa diine day wax prendre part ci réewum Sénégal, mais kilifa diine boobu en retour da ngay gis ni dañ koy attaquer. C'est-à-dire amul benn wax boo xamante ni jarati na dara. Même ñi nga xamante ni tey ay sportif lañ wala ñu ngi nekk ci beneen domaine, da ngay gis ni si seen audience dafay dépendre ci seen appartenance politique. C'est-à-dire moom laa lay wan que ni politique dafa ni mu duggee ci biir suñu dund ba pare yàqu ko. C'est-à-dire politique dafa waroon nekk loo xam ne luy defar la, parce que dañ ni c'est l'art de bien gérer la cité. Mais contrairement jamono ji li ñuy gis mooy politique dafay yàq. Mooy scène de violence yi nga xamante ni moom la ñuy wax. Tey ñëw nga ci léegi-léegi, mooy li nga xamante ni moom moo xewoon Saint-Louis. Bien avant cela am na lu jiitu loolu, parce que premier jour campagne la ñu gis ñu attaqué cortège u ki nga xamante ni moom mooy Abbas Fall, nga xam ni moom la ñu investir fii ci Dakar ci coalition bi nga xam wala boog ci parti bi nga xamante ni moom mooy Pastef. Ñu attaqué ko. Moom bi ñu ko attaqué, une chose boo xamante ni dañ koy déplorer, c'est pas nekkul loo xamante ni lu ñuy magnifier la, lu ñuy déplorer la. Mais en retour après, li nga xamante ni moom mooy tax nit ñi fàtte jëf ji ñu ko def, moom mooy les paroles qu'il a pu tenir. Suba kuy ñëw na nga indi arme. Bu ma nee arme nag, waxuma jaasi, waxuma leneen lu dul ay jaasi, ay paaka. Bu leen bàyyi dara, ku nekk la nga am na nga ko indaale. Il fait appel à ses militants à ce que ñu violenté wu. Il fait appel à ses militants à ce que ñu génnee ay ngànnaay pour tey ñu mën a xeex ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy leur propre compatriote.
Est-ce que jàppoo ne ñoom ñooñu di def loolu bi le mbir, ñoom ci seen bopp xamante nañ lan mooy sens politique? Xam nga yow yaa ngi wax lan mooy sens politique, di ko tekki, di wax politique lan la woon. Est-ce que ñoom xam nañ lan mooy sens politique? Parce que politique léegi bu ñu xoolee, ku jug nekk politicien.
Exactement, c'est-à-dire tey politique, comme niñ koy waxee actuellement, mooy définition bañ ko doon jox, da ko perte. Dañ ni c'est l'art de bien gérer la cité. Mais contrairement, comme li may wax léegi-léegi, boo seetloo ñi nga xamante ni ñoo daan def politique, en l'occurrence les premiers politiciens du Sénégal, tey boo jëlee ay Mamadou Dia, boo jëlee ay Léopold Sédar Senghor et boo jëlee j'en passe, il est des gens yoo xamante ni, c'est-à-dire sur le plan intellectuel am na loo xamante ni ñu ngi ko doon peser, tant sur le plan national, tant sur le plan international. Il était connu, ay nit lañ yoo xamante ni tey amoon nañ éthique, amoon nañ déontologie, te am na benn niveau d'instruction boo xamante ni amoon nañ ko. Mais contrairement à ci politique Sénégal actuellement ni ñu koy gisee, Sénégal jamono ji, xam nga kan moo dàq politique? Ki nga xamante ni moo gën a rëy làmmiñ. Sénégal jamono ji, ki dàq politique mooy ki nga xamante ni moo dàq saaga. Sénégal jamono ji, ki dàq politique mooy ki nga xamante ni moom moo dàq wax wax bu ñaaw son prochain, contrairement ak nañu daan defee politique. Donc forcément problème day am.
Dinañ ci wax, parce que li ma lay wax rek sànq, leader bi nga xam ne dafa dem ba ne punchline lay doon, toog ci li nga xam ne mooy live yi wala yenn ci nga mën a convaincre nit ñi. Gisatuñ programme. Loolu beneen débat la.
Exactement.
Donc dañu nekk ci lancer li nga xam ni rek moom mooy wàllum violence.
Violence, exactement.
Dañ ciy xuus bu ñu paree ñëwaat ci loolu, parce que faaw ñu wax ci programme bi nga xam ne dafa réer carrément ci législative, mooy li ñu nemmee.
Exactement, mi ngi noonu. Léegi tey violence yi mu tàmbalee foofu ci cortège Abbas Fall bi nga xamante ni moom la ñu attaqué. Après donc mu doon lu ñu déploré, sénégalais yëpp ànduñu ci, mais moom mu def moom tamit erreur de communication ni kuy ñëw suba na nga indi paaka, jaase, bul bàyyi dara. Mu doon loo xamante ni malgré moom après le lendemain donc rectifié wu na, parce que aussi l'erreur est humaine et je pense que péché avoué à demi pardonné, comme ni ko français di waxee. Génn na ni kat li nga xamante ni moom laa tenir démb muy sama ay propos nekk na loo xam ne lu may rëccu la, ndax nekkul loo xamante ni waroon naa jóge ci man. Et les Sénégalais ont compris cela, ñu continuer. Le même jour ñu attaqué li nga xamante ni moom mooy siège u Taxawu bu waa Sàmm Sa Kàddu bu Khalifa Ababacar Sall.
Ba saccagé ki bi nga xam ne moo nekk Sacré-Cœur.
Exactly. Ñu attaqué ko, def fa la nga xamante ni moom lañ fay def. Jusqu'à présent nag gisaguñu li nga xamante ni moom moo tukkee ci l'enquête ya nga xamante ni ibbi woon nañ ko. Mu doon loo xamante ni lu ñuy déplorer la. Tey ñu jógee foofu dem directement Koungheul. Koungheul foofu attaque ba fa am, mu am un militant de Pastef, en l'occurrence Malick Gakou. Tey jëlee na ci fracture parce que loxoom damm na ci. Comprendre nga? Te xeer bi démb rek Ousmane Sonko ci live ba mu doon def mi ngi koy expliquer.
Oto ba ñu ko sànni mooy oto bi Ousmane Sonko nekkoon. Tey heureusement, du ma wax sax heureusement, ndax fu mu mënti dal, je pense que jéye la.
Jéye la.
Mais xëy na mu dal ci keneen ku dul Ousmane Sonko mooy xaw a tane. Ndax tey jeunes yi toll nañ, Ousmane Sonko toll na leen foo xamante ne, wala militant wu Pastef Ousmane Sonko toll na leen foo xam ne lu ko mënti wokk ñoom dañuy venger wu. Donc heureusement laay mën a wax, parce que dalul ci ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko. Loolu tamit mu doon loo xamante ni lu ñuy déplorer la. Bu ñu jógee Koungheul, Mbacké aussi amaat beneen attaque boo xam ne am na fa, ñu bëri gaañu. ñu bëri jëlee ci ay
Donc mu nekk Li ngay def bilan ni yëpp, bu ñu xoolee yëpp violence.
Yëpp violence la, mu doon ay série d'attaques. Lii nag mooy attaque physique. Attaque physique, je parle des attaques physiques, waxaguma nag les attaques verbales yi nga xamante ni moom mooy am ci campagne yi, dinañ ci ñëw. Les attaques physiques yi nga xamante ni moom moo am tey Mbacké, après foofu aussi xëccoo am fa, jiwaloo am fa.
Dinañ ci ñëw.
Parce que diggante Pastef ak ñeneen, te da ngay seetlu chaque fois Pastef la ak ñenn ci opposition bi. Pastef la chaque fois ak ñenn ci opposition bi. Loolu xëy na am na loo xamante ni moom lay wundu. Tey bu ñu jógee Mbacké, nga demaat fi nga xamante ni moom mooy Saint-Louis, fa mu gën a garaawee, fa mu gën a rëyee. Saint-Louis mu am nit ñoo xamante ni dañ leen attaqué. Nee nañu waa Sàmm Sa Kàddu ñoom ñoo leen attaqué. Muy liste bi nga xamante ni Barthélémy Dias, maire de Dakar, moom moo ko jiite. Tey mu doon attaque boo xamante ni lu ñuy déplorer la, mu doon attaque boo xamante ni vraiment képp koo xamante ni sénégalais nga wala képp koo xam ne sax doomu aadama nga, nekkul loo xamante ni da nga ko war a soutenir. Te aussi il faut que justice soit faite ci côté boobu noonu. Malgré après ministre de l'intérieur def na la mu war a def. Dem nañ arrêté 81 personnes ba mettre leen en sous mandat dépôt, ba nga xamante ne war nañ leen juger ci mois de décembre. Loolu benn fait la. Jël nañ yenn armes yi nga xamante ni donc ñun ñëpp gis nañ vidéo yi. Donc malgré même si ay Bougane wala Barthélémy Dias ñëw nañ ñee yenn fait yi nga xamante ni donc ñoom wax nañ ko. Mais gis nañ vidéo yi nga xamante ni moom moo fi nekk. Donc mu doon ay série d'attaques yoo xamante ni am na. Mais tey loolu mooy les attaques physiques yi nga xamante ni am na.
Foofu la ñuy taxaw. Mooy ci wàllum Saint-Louis bi. Parce que Bougane Gueye Dany démb def ci àddu. Bi ñu waxee ci attaque bi, dafa ne ñoom bañ na ko ba seen caravane bañ ne leen ak ñi nga xam ni ñoom mooy waa di mu koy woowee. Ñoom moom dale woo ñoom ñu Ousmane Sonko waa ñàkk jàmm la leen di woowee. Nee na wañ na leen waa ñàkk jàmm fa lañ nekk. Moom dafa préféré toog, ñoom dañu préféré ñoom seen waa intercoalition bi toog bañ leen a dem fekk seen waa. Mais kon attaque boobu ñu ne ñoom ak ñoom, nan la demee? Question bi fa la sampu. Yow boo ne ñun demuñu, wala ñun dañu taxaw, dañuy stand-by, bàyyi leen ba ñu génn ñu dugg, te bañ ne attaque bi yéen ak ñoom la. Ña fa nekkoon kon ñan la?
Exactement, mooy li ma lay wax. Mais toute cause a une cause, comme ni ko philosophie bi waxee. Dañuy toute cause a une cause qu'aucune cause ne peut causer. Lu nekk rek am na lu ko waral. Tey attaque boobu noonu, xëy na Barthélémy Dias nee na moom heureusement que génnul otom, c'est le seul lieu boo xamante ni dem na fa, te oto ba mu nekk génn fa.
Seen i wax waroo ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ci intercoalition bi.
Xëy na.
Parce que kii dafa ne maa ngi suñu oto, génnu ma. Kële ci nga xam ne ci biir intercoalition bi la bokk, toogaat ne ñun biñ déggee ne ñooñu ña nga Saint-Louis, ñun dañoo toog demuñu. Te ñoom ñu ngi woon Touba pour dem Saint-Louis.
Non, ña nga woon Saint-Louis, ña nga woon Saint-Louis, jóge Saint-Louis jaar ay Kébémer ak yooyu noonu. C'est-à-dire Saint-Louis moom ña nga fa. Attaque bi am na, nee nañu waa Sàmm Sa Kàddu ñoom ñi àndoon ak ñoom, ñoom ñoo ko def. Mais tey aussi il faut ndayaa ñu taxaw ci benn mbir.
Mooy lan?
Mbir bi may wax ñu taxaw mooy dafa am loo xamante ni dafa sensible. Mooy lu ci mel ni ci wàllum ay diine, lu ci mel ni ci wàllum tariixa, lépp lu laal gëm-gëmu doomu aadama dafa sensible.
Dafa sensible.
Tey nit boo ko bëggee jot dëgg-dëgg, laalal fi nga xamante ni moom mooy gëm-gëmam, loolu moo gën a sensible ci moom pour nga jot ko.
Te sénégalais bokk na ci li nga xam ne da koo gën a bëgg mooy wàllum tarixa, dañ faa jokk. Ku nekk fi mu jokk moom boo ko laalee mu xaw a
Exactement. Léegi lu tax ma indi tarixam, c'est-à-dire damay wax ci gëm-gëm. Léegi sensibilité boobu wala gëm-gëm boobu dafay dellu ci parti politique bi nga xamante ni moom nga appartenir. Ndayaa tey yow boo bokkee Pastef, man ma bokk beneen kuréel boo xamante ni bokkul Pastef, bokkuma Pastef, lépp loo xamante ni wax naa ko Ousmane Sonko rek, yow da nga koy sentir. Tey bu ma ñëwee fekk la ngay def sa campagne, wala ma ñëw fekk la nga nekk ci benn béréb, ma ñëw di la tuddal, yow mi nekk Pastef, ma lay tuddal Barthélémy Dias wala ma lay tuddal Amadou wala Macky Sall, di la yuuxu, forcément da ngay frustré wu.
Riposte.
C'est-à-dire da ngay riposte dafay am forcément. Léegi tey bu dee ñoom dañu def seen caravane, ñu romb ña nga xamante ne ñoom ñoo fare ca beneen boor ba muy Pastef, di leen yuuxu naan leen Sonko Sonko, je pense que loolu aussi mun na créer problème, mun na leen frustrer à ce que ñu def lañu la nga xamante ne moom moo xew. Mais je ne dis pas que loolu cause de bu war a mën a tax ñu mën a venger wu ba violenté wu ba def yi nga xamante ne moom mooy la fa xew. Mais loolu aussi il faut ñu mettre ko à terme. Tey nit ku nekk dafa am gëm-gëmam. Waa Pastef bu ñuy def seen caravane, nañ leen bàyyi ñu def seen caravane, ñu bàyyi leen ñu ànd ak seen leader, kenn bañ leen yuuxu ci beneen leader. Comprendre nga? Parce que loolu boo ko defee rek da ngay daal sensibilité nit bi forcément. Comprendre nga? Léegi tey la fa xew, yoon saisiru na, jàpp na 81 personnes. Ñenn jàpp na ay armes. Je pense que li nga xamante ni jamono ji moom la ñuy xaar, parce que on peut pas faire justice boo xamante ni wala ñu def ay enquête wala ñu joxe loo xamante ni justice génneegu ko. Comme justice dugal na ci loxoom. Je pense que la ñu war a def ñun Sénégal actuellement mooy premièrement Naqarlu fee yi nga xamante ni moom moo xew. Deuxièmement, xaar l'enquête yi nga xamante ni donc justice bi ubbi nañ ko pour ñu xool fan la wànnante di mujjee ay gëtëm, ndax actuellement comme mettre nañ leen à garde à vue, autant pour moi, mettre nañ leen sous mandat dépôt ba war leen juger en mois de décembre, malgré ñoom Barthélémy Dias d'accorduñ ci décision boobu noonu.
D'accord ci parce que Bougane Gueye Dany démb waxaat na ci, àddu ci, parce que apparemment démb bu ñu xoolee ñoom rek ñoo nekkoon ci télé, moo xam Bougane, Amadou Ba, Bart ak ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Démb kàddu ñëwaat na ci kàddu, nee nañ jàpp nañ leen, déggoo keneen ko ci waxaat, te gëm nañ ni leneen duñ ca waxaat. Ñoom lañ doon xeex, moom lañ nekk di def nit ñi jamono jii. Mu nekk man dama jàpp ni est-ce que nekkul ñoom ñi nga xam ne ñooy leaders yi, seen communication tout le temps ñooy inciter nit ñi ci li nga xam ne mooy violence? Est-ce que du ñoom ñooy woote ci li nga xam ne mooy violence balaa ñuy dem ci? Parce que jeunesse bi tamit fu ñu leen topp rek, ñoom dañuy daal di topp ñi nga xam ne dañu bëgg, parce que Yàlla def na loolu ci ñoom ba pare, kenn mënu ci dara. Ñoom est-ce que du ñoom ñoo war a xoolaat seen taxawaay, ñoom ñoo war a xool nag la ak naka la ñuy daal di waxee? Mais tout le temps riposte leen, tout le temps génn leen, mooma leen ñu bum ñu moom. Fi ci mujj yàggul dara, xam naa dinañ fi ñëw gis sax bu ñu jógee Saint-Louis après foofu moo ci topp. Bi ñu ne waa Pastef bu ñu dugg Sicap Baobab, mu nekk beneen situation boo xam ne après am na fa ak yeneen i mbir yoo xam ne dund nañ ko ci durant campagne bi. Est-ce que nekkul ñoom leader yi ñoo xamatul seen valeur?
Exactement, mooy li ma doon wax. Xam nga sànq maa ngi naan la violence physique ci la ñu ne, mais am na ay violence verbale yoo xam ne am na, te mun naa ni verbal moom mooy indi li nga xamante ne moom mooy violence physique.
Waaw, verbal yi gën a graaw.
Donc foofu noonu ci li ñu doon wax rek mooy problème Saint-Louis bi actuellement. Gannaaw ba ñu ko déploré, ñu xaar ñi nga xamante ne ñoom ñooy nguuru Sénégal, parce que justice dañ ni tey ñoom ñi fi nekk tey, le gouvernement dañoo ñëw ni la rupture.
Waaw.
Am la ñu fi fekkoon moom mooy l'injustice, am la ñu fi fekkoon mooy ku ma am ndey, ku ma amul ndey, am la ñu fi fekkoon moom mooy la loi du plus fort. Ñoom ñu ne bu ñu ñëwee loolu dañ ko fiy dindi.
Waaw.
Te looloo wundu bi ñu ñëwee, li ñu njëkk a def moom mooy assise justice, def li nga xamante ni moom mooy ndëpp, bu dee mun naa ko waxee noonu, ci wàllum justice, ba nga xamante ne danañ jooyante nañ li nga xamante ni yenn yi Sénégalais yi moom lañ doon jooy ci wàllum justice. Donc espérons que justice dana jaar fa nga xamante ni foofu la war a jaar, du am benn parparloo, du def den lenn loo xamante ni ña fare ci beneen boor bi dinañ ci am frustration, malgré que ni d'accorduñ, mais nañ leen bàyyi ñu def la nga xamante ni moom la ñu war a def.
D'accord.
Léegi bu ñu jugee ci violence su Saint-Louis bi, après yeneen ak yeneen am na.
Waaw.
Léegi ñu taxaw ci li nga doon wax léegi, moom mooy la violence verbale.
Verbal.
Xam nga, à l'entame de mes propos maa ngi koy wax, maa ngi définir la politique, te je ne cesse de le définir.
Effectivement.
Moom mooy la politique, c'est l'art de bien gérer la cité.
Moonte ku la joxoon politique réew mi nga téye ko nag.
L'art, waaw, ñun dañuy kii rek, yaa ngi dégg.
Waaw.
L'art de bien gérer la cité. Et pour gérer la cité, je pense que mënul ñàkk divergence d'idées.
Déedéet.
Tey man chaque fois du may def allusion, damay def allusion ci la philosophie, parce que connaissance la comme politique, comme mun naa ko waxee noonu. Tey philosophe bokk na ci li nga xamante ni mënuñu ko jox une définition universellement partagée, moom mooy la subjectivité. Lan mooy la subjectivité? Moom mooy c'est une affaire qui est personnelle. Nan na yaa di xalaatee bokkul ak man na may xalaatee, bokkul ak na Mass di xalaatee, bokkul ak na Moussa di xalaatee.
Nga xalaatee mënul bokk.
Léegi fu divergence d'idées nekk, forcément il faut nga accepter ka nga xamante ni moom mooy xalaat xalaatam. Il faut que ku nekk mën a nangul moroomam xalaat ba nga xamante ne moom lay apporter. Gis nga, du jamais jamais au plus grand jamais, unanimité mënul am. Ñëpp mënuñoo ànd far ca benn boor.
Mënta nekk.
Yàlla moo ñu bind, Yàlla moo ñu bind ñun ñëpp. Yàlla moo ñu bind ñun ñëpp. Mais est-ce que ñëpp ñu ngi ànd ci dogal yi nga xamante ne, wala ñu ngi ànd ci digle yi nga xamante ne Yàlla mi ngi ñu ko digal? Est-ce que li Yàlla tere yëpp ñun ñëpp bàyyi nañ ko? Donc sëgam Yàlla suñu borom moom moo amul loolu.
Yaa ngi wax ko pare di reetaan nag.
Kon yaakaar naa amul benn politicien boo xamante ne mun na ko am.
Waaw.
Il faut que ku nekk mën a ranger wu fenn. Ñii dañuy ànd ak diw, ñii ànd ak diw, ñii ànd ak diw, mais ku nekk fa nga ànd na nga ko défendre avec des idées et des arguments. Mais aussi ka nga xamante ni moom moo nekk feneen, il faut nga nangul ko fa mu nekk, bañ koo ŋàññi, bañ koo wax benn wax bu ñaaw.
Effectivement.
Tey jàpp naa ni tey politique fi ñu toll nekkul ni damay ñëw man Pastef laa bokk, il faut ma wax lu bon ci Barthélémy Dias, il faut ma wax lu bon ci Amadou Ba, il faut ma wax lu bon ci Macky Sall pour mën a am li ma am.
Waaw.
Parce que gis nga, dafa am loo xamante ni dañ ko commencé di dund jamono ji Sénégal, wala dafa commencé di dañ, wala dañ ko commencé di banaliser. Moom mooy kaddu, moom mooy kaddu dañ ko commencé di banaliser.
Mooy lan? Mooy kàddu.
Tey bu njëkkoon contrat amul.
Waaw.
Suñu maam yi xamuñu woon contrat, duñu signé contrat.
Daawuñu signé contrat de.
Benn contrat lañ amoon, moom mooy l'accord verbal, mooy kaddu.
Mooy sa kàddu.
Jamais au plus grand jamais du ñu waroo ak seen kaddu. Mais tamit kaddu boobu noonu ñu yëkkati, balaa ñu koo wax, li ñuy wax naan avant de parler il faut remuer sa langue plusieurs fois pour mën ko wax. Balaa ñu doon génnee kaddu googu daañu xool, parce que wax bal la. Te itam wax ba ngay wax, mun nga xam yow fa nga xamante ni fa lay commencer, mais doo xam fa lay jëm.
Fa nga koy waxee, fa mu yem.
Surtout communication de masse ak l'évolution li nga xamante ni moom mooy les réseaux sociaux.
Surtout bu la Yàlla joxee ñi nga xam ne daam ñoom dañ lay déglu, yow rek la ñuy déglu.
Exactly, waxukaay yi bari, waxukaay yu bari, déggkaay yi bari.
Waaw, parce que li tas réew mi mooy waxukaay yi dafa bari léegi, te ku nekk ak na ngay interpréter wax ji.
Exactement. Ndayaa tey man audio laay def sama téléphone, audio boo xam ni man ak yow la, nga audio ma ko, ma jël audio bi tas ko ba àdduna yëpp jot ci.
Waaw. Yëpp dégg ko.
Kon déggukaay yi bari na, waxukaay yi bari na. Dégg nga, waxukaay yi bu baree, déggkaay yu bari. Kon dama jàpp ne tey nit ñi dañoo war a xool la ñuy wax, Xool la ñuy def. Surtout wax. Parce que tey boo amee ay nit yu bëri yoo xamante ni rangé wu nañ ca ginnaaw. Tey boo leen nee weex na, ñu ne la tàll. Boo leen nee ñuul la, ñu ne la kukk. Tey boo taxawoon wax loo xamante ni sax ñoom en âme et conscience xam nañ lii du dëgg du yoon, mais dañ ciy ànd ak yow.
Parce que dégg nañ ko, jeunesse boo xam ne dañuy taxaw ñu ni leader bi bu nañu sax sama téléphone bi dootul soneeti, ma gëm ni téléphone bi dootul soneeti ci kaw suuf.
Exactement. Loolu bu demee ba am, yow leader boobu noonu, yow nit kooku nga xamante ni donc dafa am nit ñu bëri yoo xamante ni dañu topp sa ginnaaw. Non seulement boo waxee ñu jëf, waaye tamit buñ la waxee dara mu metti la. Non, leader boobu da ngaa war a am benn comportement bu particulier, dafa am noo xamante ni moom nga war a waxee. Mais Sénégal actuellement, li ñu gis ci politique bi mooy xastante, mooy ŋàññante, mooy waxante lu bon, wala tamit mooy sulante mbóot. Tey sutura amatul. Tey la nga xamal nit ki sax, wala da lay jaral sax nga sosal doomu aadama bi pour mën a am benn électorat, pour mën ko mettre en mal avec la population sénégalaise. Je pense que cette manière de faire la politique doit être révolue. Cette manière de faire la politique dafa war a nekk loo xamante ni lu ñuy génnee la teg fële. On doit faire la politique avec des arguments, avec des programmes, avec des idées. Gis nga débat bi, xam nga lan la war a nekk? Débat d'idées.
Est-ce que ñoom ñi ko ci boppam ñu koy am nañ idée yi?
Exactement, mooy li ma la wax sànq. Xam nga sànq maa ngi lay jox exemple ay politiciens yoo xamante ni bu njëkk ba amoon nañ bonne représentativité tant sur le plan national que sur le plan international. Jox naa la exemple Léopold Sédar Senghor.
Bien sûr.
Léopold Sédar Senghor amul ku ko xamul ci àdduna. Parce que tey, mis à part la politique bu mu doon def, c'était un littéraire boo xamante ni il a écrit pas mal de poèmes, il a écrit pas mal de choses yoo xamante ni tey le monde yëpp jot nañ ci. Ba nga xamante ni il avait un respect boo xamante ni amoon na ko envers lui. Tey benn Mamadou Dia boo ko jëlee, loolu nga mën a wax ci moom, Valdiodio Ndiaye et j'en passe. Mu nekkoon ay nit yoo xamante ni dañoo amoon benn niveau d'instruction bi extraordinaire. Même le président Ablaye Wade bi fi nekkoon tey, Ablaye Wade tamit am na benn niveau d'instruction boo xamante ni yoroon na ko, mu amoon benn respect boo xamante ni tant sur le plan national am na ko que sur le